Imam Aboubacar.
Marhaba bikum.
Ma dikk ci yow, ñoo ngi ci ulama u rabbaniya. Bëggoon ku ñu leeralal, comme Cheikh Issa dikk na ceeg doole. Nga leeralal ñi sifaatu ulama u rabbaniya.
Waaw, xam nga al aalimu rabbaani, comme niñ ko waxe woon rek, dafay nekk waaris Muhammad yi, dafay doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jottali daawaam. Léegi nag kooku la budda day nekk koo xam ne yi ustaas wax yépp day daje ci moom. Baasam nag moom mooy doon alxashya min Allah. Xam nga, innama yaxsha Allah, innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, inna Allaha azizun ghafuur. Yàlla wax na ne ñi xam Yàlla ñoo mën a ragal Yàlla. Léegi nag xam Yàlla googu, Yàlla tabaraka wa taala dafa am ñeenti mbir yu aju ci moom: Afaalullah wa asmaullah wa sifatullah wa zaatullah. Jëfi Yàlla ak turi Yàlla ak meloy Yàlla ak jëmmi Yàlla. Léegi nag bu boobaa ngëm googu ustaas doon wax, bu yeggee ci njobbaxtali ngëm dalay dugal. Ndax gis nga xadis boobu Jibril doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Seydina Omar ibn al-Khattab nettali ko, mu ne ci Buxaari ak Muslim ak sunanu Tirmisi ak sunan yu bari. Xadis boobu dafa nekk aslu bu rëy ci lislaam. Bam ko laajee islaam, laaj ko imaan, laaj ko ihsaan, yonent bi di tontu, Jibril soppiku doon doom aadama comme niñ ko xamee, duma guddal. Waaye nag boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom dañ leen di tuddee al ulama u rabbaaniyun, ndax xam nga suufiyanke yi am na ñaari façon ñu ñuy tuddee rabbaani. Di ngay dégg ñu naan al aarifu rabbaani, di ngay dégg ñu naan al qutbu rabbaani. Mu di ay façon góori Yàlla ci biir suufiyanke yi ñoo xam ne dañ leen a askane ci rabbu tabaraka wa taala. Qutbu bi buñ ko waxee mooy koo xam ne dem na ba ci njobboxtalu mbaax, ba ci jamonoom ñu ne sax kii mooy kuutaayal yonentu Yàlla Muhammad. Buñ ne al aarifu rabbaani nag mooy aarif boo xam ne yeggut ci maqaama bi xutbu bu yegg, waaye moom itam baax na gépp mbaax, mu ngi taxaw ci bépp taxawaay ci diine. Mais nag ñoom dañ lay wax ne islaam ci boppam da nga ciy dox ñetti jéego. Jéego bu njëkk bi mooy lan? At tawba, at taqwa ak al istiqaama. Da ngay boole tuub ak ragal Yàlla ak jub. Bu ñetti matee ñu ne la yow muslim nga. Boo fa jógee nag ci ngay dem ci imaan. Imaan bi ñu ne la da nga fay dox ñetti jéego. Jéego bu njëkk bi mooy lan? As-sidq, dëggu sa digganteeg Yàlla ak sa digganteeg jaami Yàlla yi. Jéego ñaareel bi mooy al ixlaas, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin, nga sellal sa jaamu Yàlla. Léegi nag bu boobaa alxutwa thalitha moom mooy lan? Mooy al yaqin. Yaqin boobu nag ñetti maratibam yi: ilmul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin. Yooyu yëpp mu daje ci yow ci sa imaan billah. Waaye boo fa jógee nag ci ngay door a ñëw ci ihsaan. Léegi nag boo ñëwee ci ihsaan, Yow yaa ngi doxaat foofu ñetti jéego. Jéego bu njëkk bi mooy lan? Al muraqaba ak al mushahada ak li ñuy wax al maarifa. Léegi da ngay def muraqabatullah, di fuglu sa borom subhanahu wa taala fi kulli laxzatin min al laxazat. Waaye li ko gën a kowe mooy al mushahada, mooy li ngay wax ci fatiha, iyyaka naabudu wa iyyaka nastain, di jàkkaarloo ak moom. Taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. Fa innahu yaraak mooy muraqaba, ka annaka taraaw mooy mushahada. Léegi nag gannaaw loolu nag ci ngay dugg ci daairatul maarifa. Bu boobaa bu nit ki yeggee foofu, jaar ko ci yoon wu jub, ci la ñuy waxe ne kii nekk na al aarifu rabbaani, muy al aalimu rabbaani. Léegi nag bu ko nekkee dafa amee njëriñ. Njëriñ loolu mu am, mbindeef yi ñoo ko soxla, te mbindeef yi ko soxla mooy jullit ñi ak ñi dul jullit. Kon laa budda, moo tax ñu ne laa budda an yakuna basiran bi zamanihi muqbilan ala sha'nihi. Dafay nekk koo xam ne dafay xam lii dox ci jamonoom, mooy li ustaas yu ñoon mooy althaqafa al amma. Il faut que aalim rabbaani daf koy am, lii xew ci jamono ji da koy xam. Moo tax du doon sëriñ boo xam ne rek xamul lu dul toog ci der bi kese kese, wala dugg ci biir zaawiya bi wala jàkk ji julli, mais dafay xam àdduna. Mawlaana Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu anhu daana wax ne bi seyri zamanika sir, sa jamono ni muy doxe del dox ànd ak moom. Te xam nga Amr ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu waxoon na ne tuxdasu linnaasi aqdiya bi xasabi ma ahdasu min al fujur. Mu ne nit ñi dañ leen di sàkkal ay atte yu bees ci diine ji ci kemtulaayu li ñuy sàkk ci ak kàccoor gu bees. Saay suñu àndee ak kàccoor gu bees, ñu indi leen ay duma yu bees ci diine ji. Léegi nag ñu ne kon wa tuxdasu lahum axkaamun min al ibada bi qadri ma ahdasu min al futur. Waaye itam seen càggante ni mu toll ci lañ leen war di ñaax, di leen indil ay jaamu Yàlla yu bees, donte nekkut yu bees mais yu nekkutoon ay farata, ñu ñaax leen ci ba mel ni farata. Kon nga gis ne al aalimu rabbaani dafay nekk koo xam ne dafay xam siyaasa, day xam politique, dafay xam li ñuy naan boroom xam-xam du jaxasoo ak buur. Kooku bokk na ci njuumte yi gën a rëy. Ahadis yi nga xam ne sax wax nañu ci di moytandikuloo boroom xam-xam yi di jaxase ak buur, comme man xaalata al ulama umana rusul hakaza. Boo delluwaatee sax ci ñi jàng xadis, xadis yooyu yëpp dañ leen a jàm. Ndax yonentu Yàlla Muhammad mi indi diine ji, ñaata yoon la bind buur yi? Saxaabaam yi seen hijra bu njëkk fan lañ demoon? Xabash ci Najaasi. Ba Najaasi takkal na ko soxna Mariyatul Qibtiya, kan moo ko may? Hiraql. Kon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam jaxasoo woon na ak buur yi. Aalim rabbaani ñépp la war a jaxasoo. Ginnaaw bu mu paree ci boppam, yenu njëriñ, garanti boppam, ba bu daje woon ak ki gën a rëy ci mulxiduuna yi, bu toogee ak moom, kooka mooy mujj wàcc ne ko sëriñ bi yaa amee dëgg, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Aalim rabbaani noonu lay mel.
Tay jërëjëf imam Aboubacar Ba Tidiane. Aboubacar, leeralal nga ñu ne alimu rabbaani yi mooy waarisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki doon yonent Yàlla Muhammad Doon yonent Yàlla Muhammad nag, ku doon nit da nga koy doon.
sallallahu alayhi wa sallam. Da nga koy doon.
Waaw, maanaam lépp lu mu doon digle dañ la caa war a fekk, lu mu doon tere ñu buñ la ca fekk. Wane nga ne alimu rabbaani boobu dafa war a nekk koo xam ne ku am ak ragal Yàlla lay doon.
Dëgg la.
Nga innama yaxsha Allah min ibadi al ulama.
Dëgg la.
Nga ne xasiyatullahi nag, ragal Yàlla dafay aju ci afaalullahi.
Dëgg la.
Sifaatullahi, zaatullahi, jëfi Yàlla, Melokaani Yàlla, jëmmi Yàlla. Xëy na yooyu détail duma ci tabiat. Andil nga ñu hadisu Jibril bi mu ñëwee ci yonent bi di laaj, hadis bi ñun ñëpp ñu bokk ko xam, di laaj yonent bi, yonent bi tontu muy dëggal.
Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga foofu rek la mbir daal di war a am. Boo ñëwee di laaj kay ñu di la tontu, ngay dëggal, kon mel ne li ngay laaj xam nga ko.
Dëgg la.
Nga ne foofu nag borom xam-xam yi nekk yëngatu ci ilmu tasawuf dañoo jàpp sufiyanke yi ne foofu lañ gisee ne aarifu rabbaani yi dafa am ak xutbu rabbaani.
Dëgg la.
Nga andil ñaari teqantal yooyu. Nga wax ne mbir yooyu ne suñ ko nattee danañ ko fekk ci at tawbatu wa taqwa wal istiqaama. Tawba mooy tuub ba set ci sa borom.
Dëgg.
Parce que nit ku taqut bëriwut.
Dëgg la.
Taqwa mooy ragal Yàlla. Yàlla rek a xam fu mu nekk, a taqwa ha una. Istiqaama mooy ak njub. Ak njub nag jëfe koy firndeel. Mais nit du ko tuddee boppam. Nit du tuddaay nag ku jub laa, duñ ko wax ne jëf mooy firnde sa njub.
Dëgg la, diw ku jub la.
Waaw, diw ku jub la.
Waaw.
Waaye nit ku takkal boppam njub, non, doo ko dégg. Nga ne buñ dikkee ci lool dafa am bànqaasu imaan, mooy mu dikk séddale ko ñetti car.
Dëgg la.
Muy ak dëggu, ak cellal, ak kóolute. Nga ne loolu mooy kóolute googu nag buñ ci jógee mooy andi li ñu tuddee ilmul yaqin. Xam-xam boo xam ne bu wér la. Aynul yaqin, xaqul yaqin.
Nga teg koog sa bët dem dund ko.
Voilà, nga andil ñu ne loolu buñ ci accès ci la ñuy départ jógee koo ci ñëw ci ihsaan. Moo andil ñu al muraqaba wal mushaahada wal mahrifa. Muraqaba mooy fuglu. Mushaahada mooy jàkkaarloog mu lëf. Maarifa mooy yegg ci xam-xam bu wér.
Dëgg la.
Moo mel ni kon buñ taxawee tuuti ci fii, jàpp naa ne alimu rabbaani yombul.
Déedéet, yombul de.
Man nga toog nag ci sa keppaar, say mbokk di la jay wala say xarit na la ci asamaan si ngay fanaan.
Fa ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu wa ayna daaka alwaxidu.
Mais alimu rabbaani Kon ndeke dafa am ay critères yoo xam ne soo ko gisul ci nit ki ak fu ko nit ñi mën di teg ak ñu ko mën di teg, am nga droit mandu ci mbiram.
mooy alimu rabbaani. Dëgg la.
Parce que alimu rabbaani lu jafe la.
Dëgg la.